Yow moom da nga maa rusloo, rusloo nga Balla Gaye, dondu woo Balla Gaye, rusloo nga Sénégal, rusloo nga say mbokk, rusloo nga waa Géejawaay. Yow affaire bi sa côté lay gën a méttee. Yow rek yaa fi bëre 4 combats 90 minutes. Arbitre yi nag moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax bu du woon ak yéen léewtoo bi Lac mën na koo jàppoo ba nu woor ba woori. Mais bu du woon ak arbitre yi da ngay toog ba mu yàgg rek dégg ne asalaamaaleykum, jóg leen waaj, xëdd jot na. Mais jërëjëf arbitre yi, kenn amul seen fay. Lac yaa ma bett, yaa ma rusloo. Yéen ñii ku leen tëggaliti combat, billaay dana ma bàyyil saaga, mais gis nga ku leen tëggaliti combat dama koy broset, dama koy yëy. Ku leen tëggaliti combat, Gaston Mbengue ak Luc Nicolaï, ku mu manti doon, billaay brouette laa koy soppali, jox ko maçon yi ñu ci liggéey sànce yi bi. Non non, Lac, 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 danga tàngal sama xol. Lac, tàngal nga sama xol bi waaye